La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Allah.
Jaa ngeen jëf mbokk internet yu Wilaya TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp gi saa su ne. Comme ni ñu ko gisee tey itam, ñu ngi fii ci travaux yi nga xam ne mi ngi am ci tokkoor bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moo ko fi bawoon, te muy travaux yoo xam ne dafa jëm ci taxawal bërëbu jàngukaay. Waaye ñan ñoo ko initié? Te muy fondation Gaynde Fatma bi nga xam ne waa kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ñoom ñoo ci nekk, waaye itam di taxawal bërëb bi jàngu ak yeneen ñu maanaam yu ni mel. Tey nag ñu ñëw fii, maanaam ñëwoon nañ fi sax, waaye dañ fiy dellu si tey ngir nag wanaat leen liggéey bi fi mu toll, waaye itam ànd ak yéen ci visite bi nga xam ni njabootuk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma def nañ ko ci tey, ci maanaam ci bokk bi ñu ànd ci ak Serigne Moustapha Mbacké, Serigne Moustapha Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ni mooy administrateur ci fondation Gaynde Fatma bi nga xam ni Serigne Abdourahmane Mbacké, xalif Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, moo nekk ci bopp bi di président bi. Ñu ñëw tey nag ak une forte délégation boo xam ni njabootuk Serigne Cheikh, waaye itam njabootuk Serigne Mbacké Mohamed ñoo ko seq, ñi nga xam ne itam ñooy ay jëwrin ci liggéey bi, waaye itam ñoo nekk ay jëwrin ci fondation wu Gaynde Fatma, ñëw ngir visiter fan la travaux yi toll, te muy lycée bi nga xam ne ñu ngi ko dippee Cheikh Ahmadou Moustapha, waaye itam di ko defee fii ci Tokor bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko fi bàyyi woon ngir taxawal nag bërëbu jàng bu mucc ayib, waaye itam bërëbu jàng boo xam ne dina dëppoo ak fi jamono toll. Kon dañ leen di ànd ak yéen ci biir visite bi, ñu xool nan lay demee, waaye itam xoolaat fan la travaux yi toll. Comme niñ leen ko diggee woon, ñëwoon nañ fi, dellusiwaat nañ fi. Mu mel ni itam liggéey bi fi ñu ko fekkoon ak fi ñu ko fekkaat tey wuute na lool.
Ñu bokk ak salle informatique, ànd ak benn magasin. Angle bi moo nekk bureau directeur bi, bureau secrétariat bi, benn salle de réunion. Après mu am ñaari salle, ñaari bureau yoo xamante ne nii benn bi dana war a mën a nekk pour l'administration, benn bi mën a nekk pour le corps professoral. Donc léegi fii aussi mën naa jël beneen niveau ñu ko soxlaa. Donc préparé nañ ay évolution. Waaw, bu ñu demee ba si kanam danañ gis ne am nañ préparé nañ aussi yeneen bureau si beneen bâtiment bële. Incha Allah bu ñu ci eggee danañ ko mën a wane. Am naa li ñu si mën a tënk itam mooy vraiment def nañ ay études yu sérieuses. Cabinet Seven Structure def ko, muy étude structure yi. Ñu def ay études aussi sur lot technique yi, cabinet Sirem def ko. Ñooñu itam dañu ko def nag, def ko addee Cheikh Moustapha. Bu ñu xoolee fondation yi, profondeur yi si gën a kii 1 mètre 50 la. Donc Bu ñu xoolee itam ñu ko validé étude bi, ñu pare dañu ko validé ak bureau de contrôle bi muy Alpage. Donc Alpage bi ñu ko validé ba pare, ñu soog a tàmbali liggéey bi. Ñoom itam chaque fois bala ñuy avancer fu mën di doon, Alpage day ñëw bureau de contrôle bi vérifier ko. Al Jafatul Mouridiya nag nga xamante ne moom la sëñ bi waxoon ñu ànd ak moom liggéey bi, ñoom itam am nañ fi benn technicien boo xamante ne sur place la nekk en permanence, muy Moustapha Ndiaye. Am na itam benn bureau COREX buy liggéey si université bi, yor contrôle université bi. Moom itam dañ ko waxoon mu ñëw jàppale ñu si contrôle bi. Nga xamante ne talaata ju nekk danañ def réunion de chantier fii, tënk ko si benn PV, xool fu liggéey bi toll ak lu ñu si war a jubbanti. Ñoom itam dañ koy def addi Cheikh Moustapha. Nga xamante ne Yàlla dogal na maanaam côté étude buñ ko xoolee daanaka lépp addi Cheikh Moustapha la. Bu ñu xoolee entreprise bi itam nag, biñ koy jël dañoo def kay dossier d'appel d'offre, ingénieur Al Jafatul Mouridiya def ko. Bu ñu defee appel d'offre, ñu def une sélection de entre cinq entreprises. Bu ñu defee sélection yi, ñoom ñëpp ñu joxe kenn ku nekk la nga bëgg a joxe, ñu saytu ko, def benn PV wane ki ngi jàpp ne moo si gën li ab offre, muy Afribat. Afribat bu ñu ko tànnee si googu anam lañ soog a signé def moom benn contrat, ñu tàmbali liggéey bi. Yàlla dogal tam bi muy tàmbali, bu ñu ko waxee avance de démarrage bi, ñu ne ko daal bu fekkente ne mën ngaa liggéey, loo liggéey ñu fay lañ, boo ñu am def avance de démarrage, mu nangu loolu. Nga xamante ne maanaam day def bu liggéeyee ba weer dee, ñu xool nu mu toll, ñu fay ko ko. Nga xamante ne fi loolu moom moo ñu jiitu, waaye ameluñu dara. Boo xoolee itam fi toll nii yii yëpp ay briques préfabriquées la. Donc benn usine moo koy defar, mu jëlee ko fa andi. Loolu pour renforcer qualité bi la. Donc fer bi itam fer importé la. Def nañ ay essais ba mu wóor ñu ne am nañ résistance bi ñu soxla woon, dëgëraay bi ñu soxla woon, muy béton bi, muy suuf si, muy xeer yëpp saytu nañ ko, yóbbu ko si laboratoire bi bañ wóor ñu dëgëraay gi dëppoo woon ak li ñu doon wut. Looloo tam du càggante dañ koy def benn rek bàyyi. Fu mu toll fu nekk dañuy jël dem seet ko ba mu wóor ñu dëgër na. Waaye daal buñ tàmbalee léegi daal résultat yi amaguñ, wax dëgg ñu ngi si am yaakaar lool. Te lépp daal tegeegul na si yoon. Xam naa xëy na nag buñ nee baax na ren nag déwén du ko feeñal. Yàlla na Yàlla dimbali feeg 10 at wala feeg 20 at bañ gisaat liggéey bi, bu baax lañ soog a xam dëgg-dëgg baaxaay bi. Waaye daal am nañ si yaakaar lool. Li si des dama wax dëgg, sëñ Abdourahmane ak sëñ Moustapha ñoom itam dañoo ne lu mu gën a baaxee nañ ko tege noonu. Ñu ne itam wax dëgg bu desee si ñun la, waaye ñoom lañ ñu war a dénk lépp si wàllu saytu matal nañ ko sëkk. Kon itam ñu seede loolu ne ñoom daal baax gi lañ si bëgg te lépp jaar yoon, am yaakaar si ñun. Ñun itam amuñ lu dul Cheikh Moustapha, amuñ lu dul Sëñ Touba. Bu fekkente ne pas-pas ak xam-xam ak ngëm moo koy def, am nañ yaakaar dañ si am luñ bëgg. Naa donc bâtiment administration bi buñ paree léegi salle de classe yi moo nekk nii. Ni ñu ko tëggee woon mooy bii ñetti salle de classe moo nekk si suuf, bii nekk ñetti salle de classe, bu ko def muy juróom-benn salle de classe, bële ñeenti salle de classe nekk fa muy 10. Loolu mooy si suuf. Si kaw aussi dañ ko teg même chose, muy 20 salle de classe. Li ñu bëggoon mooy bu ñu defee 20 yi ñu mën ko daloo. Bu ko defee léegi war nañoo tegaat si kaw deuxième étage muy 10, ñu tegaat beneen deuxième, troisième étage muy 10, muy 40. Waaye loolu dañoo jàpp ne bu ñu ko tàmbalee nii, 20 bu tàmbalee bañ tàmbali, bu école tëjee danañ mën a tegaat benn, bu école tëjee ñu tegaat benn ba lépp mat. Waaw, naa ne daal fii ngeen xool itam bu leen ko seetee, maanaam ñaar, donc bâtiment bii mooy salle de classe benn bi, beneen bi salle de classe bi. Salle de classe yi itam mi ngi koy defar, maanaam dañoo xool construction scolaire si Sénégal, ñoom seen liggéey ni ñu koy defee, ñu dëppale norme yi fii ak norme yooyu si yaatuwaay bi ak tolluwaay bi. Ndax loolu si jublu mooy dañoo bëgg bu comme école d'excellence lañ bëgg mu nekk ko lycée d'excellence, day tax la am fépp daal si lu baax xemmem nañ ko fii te mébét nañ ko si dem. Nga xamante ne yaatuwaay salle de classe yi dëppoo na, aération bi dëppoo na, lépp daal bàyyi nañ si xel sa départ ba. Bu ko defee nga xamante ne bii mooy bâtiment C, bii mooy bâtiment B, bële mooy bâtiment D. Bâtiment D bi lañ doon wax ne duñ ko boole ak ñaari bureau, wet genn wet gu nekk benn bureau, benn bureau. Nga xamante ne daana def ñeenti bureau si lu njëkk li. Bu ñu eggalee des ñeneen ñeenti bureau, muy juróom-ñetti bureau. Nga xam ne bu weesoo bureau yi danañ am juróom-ñetti bureau yoo xamante ne xëy na lu mel ne surveillant yi ak yëpp danañ si mën a nekk. Si gannaaw nag lañ def barabu suturlu yi, toilette yi, nga xamante ne dañoo def benn pour jigéen ñi, benn pour góor ñi.
Mu nekk lim boo xam ne tam daan doy sëkk ak yitte ji. Loolu lépp itam wax dëgg dañoo xalaat ne comme école d'excellence la, dañoo bëgg bu ëllëgee ku ñëw xool ne ah kii mën naa nekk référence, maanaam bu ëllëgee kuy tabaxati si yoonu murit man ne ah nañ ñëw xool fii ba xam jàng fii liñ mën a yóbbu. Waaw, ndax dañoo jàpp ne liggéey Sëñ Cheikh xam nañu mën a leen rek fa muy tàmbalee, waaye fa mu yem kenn xamu ko. Ndax am nañ yaakaar ne yeneen dana si topp, te bu bii melee nu mu war a mel yi si topp dana yomb trop, ndax li ñuy dikk rek gën a fii di yóbbu. Waaw, loolu daal mooy mébét bi. Di ñaan itam Mbàkke nag ñu mu egg te la sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di royukaay si wàllu xam-xam, di royukaay si wàllu jikko, di royukaay si wàllu yoon wi. Ñun itam si seen gannaaw ñu mën a wéyal roy googee ak taxawaay boobee ba na Cheikh Moustapha meloon si kër Sëñ Touba ak njabootam si waa Daaru Xudoos mel ni. Waaw, mooy si tënk daal. Léegi nag xanaa danaa seede ne Xaadim Gueye mii ingénieur géotechnicien la, maanaam saytu gi ñu doon def yëpp si wàllu xeer yeeg dëgëraay bi qualité bi moom moo ko jiite woon. Amadou Khayta Diagne mi ingénieur polytechnicien la, plan yi ak validation yi ak taxawaay bi moom mi bokk na si ñu ko jiite. Yàlla dogal na 500 classe yooyu ñu xam ne ñu koy jàngee jiite na ko si entreprise yi gën a mag si kër gi. Danaa seede ne itam ana Cheikh Mbaye. Cheikh Mbaye moom dafa yor benn bureau d'étude à Dakar di yëngatu si lépp loo xam étude la, moom itam étude moo ko def, ab taalibe la daf ko addee. Xam naa Alioune Diouf ñëwut moom itam, waaye mu def étude technique yi moom itam si googu wàll. Moustapha Ndiaye itam moom itam mooy technicien bi nga xamante ne moom itam sëtu sëñ Daaru Assane Ndiaye la, moo fi féetee. Wax dëgg moom itam kenn joxu ko dara, day xëy ñëw bis bu set ànd ak gars yi ba ngoon jot mu bind rapport yónnee ñu def ko moom itam addee, xanaa topp topp ne waajur meloon rek mu def ko addee sëñ Baye Fallou, def ko addee Cheikh Moustapha. Xam naa Pape mii nag ñu seede na itam waxoon nañ sànq ne bi ñuy tàmbali laagut avance de démarrage, waxtu wu nekk itam ñoo luñ ko wax ne ko lii baax na dana ci ànd ak ñun. Loolu tamit dañ ko seedeel te fi jamono ñu toll nii lim fi approvisionné bari na lool, lim liggéey sa fay guñ ko bari na lool, waaye doyloo gi ndax man waa Daaru Xudoos la, doyloo gi tax na muy am na lii moo xam lay liggéeyal. Tam ñu seedeel ko Mbàkke nga ñaanal ko ba këram gi itam bokk si kër gi gën a fës si kër liggéeyukaay yi. Wax dëgg daal mel na daal ki ñuy liggéeyal dugal feeñ am na lu si feeñal, ndax bañ tàmbalee léegi gàllankoor amagut, jafe-jafe amagul, te lañ mébét man ne nañu ngi si yoon woowu. Kon nag yàlla na suñu borom mottali lépp. Xam naa li ma mën a seede mooy ba ñuy bëgg a liggéey damaa gént gis suñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma fii si Daaru Xudoos si këram, kër Mor Diosi, mu sol lu weex tàll ñu koy siyaare. Bu mu ñëwee bay siyaare mu mel ne day wax ne xam liggéey bi yëg naa ko, te booba wax dëgg man xama woon liggéey bi dana am. Ba ma jox ba agsi si lii nag laa ne ah xëy na lii la sëñ bi doon wax. Waaw, loolu dama xam naa ne xëy na ak tegtal la rek, ndax boobu yaakaar woon sax ne liggéey dana am, te lii la wax si làmmiñam, am ay xéwal yu bari sax ñu si boole waale. Kon nag Mbàkke ñaanal ñu loolee lépp ànd si.
Ñu ngi leen di gërëm ci teewaay bi, di ngërëm li ñu ngi siy jiital maam Cheikh mi ak ñi mu àndal, ndax wax na ñi nga xam ne dañ cey jëf lépp te def ko addiya, waaye ñoom ñoo ci jiitu. Liñ ci def lépp it coono bu mag a mag lañ ci def. Nun nekkuñu lu bañ àggalee ñu ñëw ne ñu lii kat mooy rapport appel d'offre yi ñu jot, offre yi ñu jot plutôt, nga xam ne nun daanaka signé contrat bi donc lañ ci def, waaye lépp ñoom ñoo ko def. Ñii doon def études yi ñoom ñoo wax ak ñoom ñu def études yi def ko addiya, waaye ñoom liñ def ci seen wàllu bopp moom waxu ko, dafa wax rek liñ def, waaye ñoom it addiya lañ ko def te ñoo jiitu, moo jiitu loolu lépp. Kon nag il faut ñu sant leen. Waxtu wu ne ñu ngi fi te am na leneen lu ñuy def, donc loolu lu métti la, xam nañ ko, waaye ki tax ñu di ko def yàlla na leen fay. Waaw, gannaaw loolu it ñu tàmbali tuuti ci wax ci fondation bi, moom dafay jox Bass Niane mu continuer li nga xam ne moom laa waroon a wax.
Fondation bi, sëñ Fata moo ko créé woon 2006. Donc 2006 lañ déposé woon dossier bi. Yàlla def 2010 la àgg. Waaye moom diiru li mu fi nekk it jotul ñëw def benn activité. Bi sëñ Abdourahmane ñëwee relancer activités yi, joxe ndigal it ci ñu def lii fii nga xam ne mooy liñ vraiment li am solo li njëkk a commencé fii la. Fondation bi li ko tax a jóg mooy li nga xam ne mooy gis-gisu sëñ Cheikh, ñu fexe ba nuñ ko dëgëralee lañ ca man. Xëy na duñ mën a réaliser lépp, waaye lu ca bari ñu jéem koo def. Loolu mooy en gros li tax fondation bi jóg. Li nga xam ne mooy bi ñu defee fondation bi it, il faut que fondation am ay membres fondateurs. Loolu du ñëpp mënuñu koo doon. Looloo tax famille bi porté ko. Donc ci toujours ndigalu sëriñ Amdou Fata bi. Donc membre fondateur yi na mooy ñi nga xam ne bokk nañ ci famille bi yëpp, famille biologique sëñ Cheikh, ñooy membre fondateur yi. Waaye fondation bi ubbiku la, ndax vision sëñ Cheikh weesu na famille, weesu na yoonu murit, weesu na jullit yi, àdduna nit ci boppam moo ko taxoon a jóg. Donc ku ne mën naa bokk ci fondation bi. Boo dee jullit mën nga cee bokk, boo dul jullit mën nga cee bokk. Boo xamee ne li sëñ Cheikh doon doxal ak li mu bëggoon méngoo na ak yow ni nga gisee àdduna. Donc fondation bi ubbiku na pour ñëpp. Liñ bëggoon nag mooy commencer bañ gis luñ def, ñu soog a carte de membre, ñu soog ko commencé jaay. Parce que nit ñi aussi nga wan leen ne def naa lii ba noppi, soog leen a woo nag ci li accès gul moo gën a yomb. Waaw, loolu moo waral ba léegi biñ commencé lii ba léegi it waxuñ ci affaire carte de membre, waxuñ ci dara. Waaye loolu ci programme fondation bi la bokk. Donc dana am ay carte de membre nga xam ne lii moo wax koo xam ne gis-gisu sëñ Cheikh méngoo na ak sa gis-gis, mën ngaa bokk ci fondation bi, jënd carte de membre, doon membre ci fondation bi. Waaw, li ci des ma bàyyi Bass Niane mu àggale ko. Waaw, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu sof suñuy kàddu rek ci ndigalu sëriñ bi ni mu ko waxee woon ci li waral jataay bi ak itam barab bi ñu nekk, li nu fi def, li ko waral ak fi ñu ko tibbee ak liñ ci nisar ci kemtalaayal lu nu ci waxtu yu may. Nga xam le ne sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne mooy borom pàkk bii, daara ji itam ci ndigalam lañ ko fi defee. Dafa bokkoon ci nit ñi nga xam ne dañoo jóg ngir xeet li doomu aadama, xeet li nit. Loolu ci doxinam ak i waxinam ak i jëfinam, ku ko ci seet da nga ko ci gis. Sëriñ Abdou Fatah wax na ma ne sëriñ Cheikh li mu amoon ci xarit ci ñu dutu murit wala ñu dut sax ay jullit moo ëpp li mu amoon ay xarit ci murit. Ma ne ko waa sëñ bi loolu doy na waar. Mu ne ma loolu yomb expliquer la. Sëñ Cheikh dafa bëggoon discussion, daa bëggoon kuy wax ak moom mu wax dara nga teg ca dara, te murit yi duñ def loolu. Moo taxoon ñi mu jàpp ne de mën naa sottanteeg ñoom, ñooñu la ëppoon lu muy waxal. Loolu sëñ Abdou Fatah moo ma ko wax. Loolu kon day firndeel li sëriñ bi wax ne sëñ Cheikh doomu aadama moo ko taxoon a jóg. Baye Fallou Niang bi nga xamee ne taxawal nañ wilaya yi ba ñuy njëkk a organiser fi 24 décembre. Xam nga 24 décembre ni ko réew mi gisee woon mooy loo xam ne ab jullit waru caa def dara, waru caa yëngu. Nu du organiser fii ab semaine culturelle. Ñu bari ci mag ñi gis ne loolu daal nun dañuy wëlbati xale yi jëmaleen ci ak leneen jeneen diine. Ba loolu yóbbu nu bi wax ji àggee ci sëñ Mbàkke, gannaaw moo taxoon liggéey bi ñu dem nag di ko leeral. Maa ngi koy fàttaliku kër Mor Diosi gi lañ ko fekk nii maam Cheikh wax. Biñ ñëwee ñu toog wax ko li ñuy def ak li ñu ci jublu. Mu daal ne fédération bi day biñ ko sëñ Cheikh sosee am na ay xaritam yoo xam ne ay catholique dañuy ñëw di ci bokk. Biñ leen laajee dañ ne xam nañ ne sëñ Cheikh lu mu sos doomu aadama tax mu sos ko. Loolu lépp ay firndeel rek ci li sëñ bi wax ci ne sëriñ Cheikh moom doomu aadama nit moo ko ñoroon, nit doomu aadama moo ko ñoroon. Loola nag la ca jiitu mooy fexe ba nit ki dañu réer, jàng xam. Te loolu mooy taxit sax mooy ndax nit ki mënoo waxtu wu ne fu mu ne nga ne fa, ku wax ak moom nga ne ko tontul lii, ku ko jox xalaat nga ne ko defeel nii. Da ngay fexe ba teg ko ci yoon woo xam ne dana am xam-xam boo xam ne Bu wéetee bu wétlikoo, lu ko mën a wër ak lu mën a doon, mu xam la mu war a def, xam fa mu war a teg tànkam. Looloo taxoon Serigne Cheikh jàppoon ne am njàngale mooy priorité. Loolu itam dama ciy dolli ne mas nañoo laaj Mohamed Ali Kane, daana ànd ak Serigne Cheikh, ñu laaj ko booba dañ koy laaj rek ne ko ni nga xam ne kilifa yi ñu ci bari dañuy am complexe nit, ndax sëñ Cheikh amoon na complexe su kenn suñ mënee wax loolu? Mu daal ne waaw, amoon na complexe su ñaar. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne kiy jàng ak kiy jàngale. Dafa mel ne maanaam loolu tuddul complexe, waaye ci firi wi noonu lañ koy waxee, koo xam ne lu mu la wax rek nga def ko. Kon loolu tamit cër la bu Serigne Cheikh joxoon xam-xam. Gis nañ ne itam ni mu daan fekk ñu jàng ñëpp ay doom la leen jàppe woon. Man maa ngi benn lettre boo xam ne 1971 la ko bindoon, bindoon ko Azhar di ca demandé ay bourse. Bourse yam ca doon demandé, lam tàmbalee ca wax ja mooy ñii samay doom lañ. Moo ne doomi sëñ Fallou nga ca, sooy bu mu sëñ Fallou ma nga France, du doomi sëñ Cheikh, waaye sëñ Cheikh li tax mu jàppe ko doomam mooy day jàng, kuy jàng ku ne doomam la la jàppe. Kon loolu lépp day firndeel rek ne moom nit la woon koo xam ne ku ubbiku la woon. Loolu moo taxoon nag bi mu liggéeyee liggéey bi ba li ëpp solo mu def ko muy taxawal fondation. Maanaam fondation maanaam mooy taxawal ay école, samp ay daara, nit ñi tàmbalee jàng ba nu tëti ak njabootam gi yëpp it kenn ku ne mu fas yéenee fexe ba nga xam. Loola nag bi mu fi jógee itam ak njabootam ci loolu rek la ñu wéy, ndax sëriñ Mbacke Soxna Lo mi ko fi njëkk a wóotu, bi mu ñëwee loolu bokk na ci priorité li mu njëkk a def, ndax 78 la fi nu mu tëti, 81 82 la njëkk a taxawal ab lycée fële ci Njaareem. Loolu lépp day yokk xalaatu sëñ Cheikh. Waaye bi ñu demee ba gis ne ab lycée am na fii tamit te amut bâtiment, moo joxe ndigal ne nañu jël bâtiment bi ci tookër bi di fa jàngale en attendant. Fekk na booba Baye Mourtala Diop ak sëñ Sylla ña nga fa moom ak Moussa Diop njëkk moom dañ ko conseil d'administration moo ko demandé ne ko dañoo bëgg ñooñu nga gannaaw Mourtala mi ngi fi woon fi yow sa nijaaya, sëñ Sylla mi ngi fi woon nga di ko def, mu dama mu wax leen ne sant naa leen ngeen dem Touba ngir jàngale ji, kii yore lycée bi, kii yore primaire bi, ñu nommé Moussa Diop njëkk mi directeur général. Loolu lépp ci taxawaay yu mu am ngir bëgg njàngale mi wéy. Sëñ bi wax na ko léegi ci bi mu fi jógee itam sëriñ Abdul Fattah xalaat yooyu rek la am ba gis ne Serigne Cheikh kat warees na koo taxawal loo xam ne fondation boo xam ne maanaam ñi bokk ci moom di njabootam, ay taalibeem, yoonu murit, julit ñi wala képp koo xam ne bëgg nga lu baax nga mën a am foo sotti ci yéene ji nga am ci moom, ndax jëflante gi mu doon dañ jëflante. Loola nag bi sëriñ Abdourahmane ñëwee loolu la firndeel ni ko sëriñ bi waxee ba fa fondation bi taxaw. Bi mu taxawee itam moom fondation bi li mu njëkk a gis rek mooy li ñu wax ne Serigne Cheikh kan njàng ak jàngale moo ko gënoon a ñor, te bàyyi na fi ay école, bàyyi na fi ay daara. Kon nag loolu war nañ koo puus ndax daa am fu jamono toll. Waaye fii ci yoonu murit mënoo def dara te du da ngaa am ndigal, ndax ci kilifteef rek la ñuy dox. Xalifa général de Mouride Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool te wéral ko, gën ko fa yàggal te gën ko wéral. Moom itam ab xalaatam daa wuute wute xalaatu Serigne Cheikh, ndax moom itam fekk na mu xalaat ne dëkk bi àgg na ci am université ba mu taxawal ko ba tàmbali ko. Kilifa yi nag bu ñu demee di ko ko yëgal, fekk jël nañ seen matuwaay yëpp. Sëriñ bi aku xiram ak xam gum xam ne li luy dox ci yoonu murit moo ko war a doxal la wax ne dëgg la sax, waaye nag man mënu ma cee ñàkk dugal sama loxo. Loolu moo taxoon sëriñ bi itam jàppe ci noo xam ne joxe ci 100 millions yoo xam ne dafa wax ne lii nañ ko ci dugal ndax moo ko waroon a def, te loolu it mooy dëgg. Loolu te njaboot gi nangu ko, waaye it fekk na ñoom ñu waajal ci fondation bi ak ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi ak ci yoon wi ba jàpp ne liggéey bi war naa mën a sotti. Kon loolu itam liggéey la boo xam ne jullit yëpp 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 lañ ciy séentu, ndax def lu baax rek la. Ndax tabax fu ñuy jànge, yow mi nga xam ne dox nga def nga ca benn dërëm, donte nekkatoo fi, ku fa jànge ku nekk ak foo mën a nekk, boo nekk ci biir bàmmeel it yoolu ka fay jànge ak lu mu def ci lu baax dana la fekk fa nga ne. Kon loolu sadaqa jaariya la, te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dénkaane woon ne ni ngeen di fexe ba jëf-jëf yoo xam ne dafay sax dootu fi jóg. Nga xam ne nit ki su demee ba ndax nit kenn ku ne daa am fooy tàmbalee ak foo yem, waaye nag fa ngay tàmbalee ak fa nga yem firiwut ne fa la say tiyaaba war a tàmbalee wala fa la say tiyaaba war a yem. Loolu moo waral ñu xalaat ne jullit bon bu nekk war na cee mën a dugal loxoom ngir Serigne Cheikh itam noonu la gisee woon. Maanaam gisutoon loo xam ne daa jàpp ne moom rek moo war a def lépp, ndax bari na lu mu mënoon, waaye bu daan def da ko daan santaane ngir bëgg kenn ku ne def ci loxoom, ndax kenn ku nekk am ci yiw wi ni mu ko ci amee. Kon loolu ab tënk la rek ci li nga xam ne mooy doxinu école bi. Li jëm ci wàllu njàng mi nag, niñ ko waxee, duñ ci wuutu sax Moustapha Diop njëkk ak ñi ko yor.
Wante ay nit a fi ne yoo xam ne ñenn ñi fii la ñu tàmbalee jàng ba am seeni lijaasa, jàpp ne xam ne it mënoon nañoo am feneen fu ñu jàngalee jee, foo xam ne lañ leen fay fay ak conditions yañ fay ne mooy gën fuuf conditions yi ñu nekk fii. Waaye ñoom it ñu gis ne sëñ Cheikh defal na leen loo xam ne lu ñu mën a am feneen suñ ko doon xaaj 10 yoon teñ di ko am fii moo leen koy gënal. Ñu sacrifier seen bopp, sacrifier seen bopp ngir bëgg ñoom itam barkeelu ci liggéey bi, ci li nga xam ne nii delloo njukkal Serigne Cheikh. Loolu bu ma doon lim ñi fi nekk ci jataay bi ci ñoo xam ne ñooñu lañ du jeex. Kon loolu itam sëriñ bi gis na ko, xam na taxawaay yi ngeen taxaw, ndax difficulté yu baree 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 bari lañ fi jànkonteel. Waaye amu ci kenn koo xam ne da nga wonk wala nga découragé, ndax da ngaa jàpp ne sax na sëñ Cheikh jàppe woon nu kenn ku ne noonu la jàppe. Moo di Lamp Jóob Cheikh, sëñ Cheikh Fatako nee na damaa ñëw ci sëñ Cheikh fekk boobu 3500 lañ may fay ca Ñaaxeen. Fay gi tuuti, ma ñëw ci sëñ Cheikh. Bi ma ñëwee sax dara yëkkati woon na ma, waaye bi ma nee lu la taxoon a jóg, dama ne ko dara. Waaw, dama ne ko dara. Nee na bi ma laajaatee nag ba ma wax ko maanaam li ñuy fay ak li ñu ci war, nee na sëñ Cheikh ne ma da ngaa ñàkk jom, waaye da ngaa waroon a jàngale ba noppi di fay, da ngaa waroon a jàngale ba noppi di fay. Kon ñi nekk fii itam di jàngale noonu la ñu gisee, dañoo gis ne dañoo waroon a jàngale ba noppi di fay. Kon nag lu leen ci fekk lu nekk dañuy jàpp ne lu ca topp la, waaye ñoom séentuwuñ ci dara. Loolu itam sëriñ bi gis na ko. Kon mi ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala li ñu tàmbali te tàmbalee ko ni ñu ko tàmbalee, te bi ñu li ñëwee liggéey bi it ak techniciens yi muy maam Cheikh ak ñi mu àndal ak ñi nga xam ne ñooy liggéey bi mooy Fafal, ñoom ñëpp nun bi ñu ñëwee xool rek di directeur général li mu waxoon Pafal mooy man daal bi ma fi door a ñëw ñuy teg nu mu tëdd bi damaa gëlëmoon, waaye fi ne mën ngeen maa bàyyi ma àggale. Waaw, mën naa ko àggale léegi. Loolu la wax. Loolu mooy mbir mi leer na ci sama bopp. Liggéey bi itam ku ko gis ku nekk da ngay xam ne liggéey bu sell la, ndax duñ xam sax la ca biir ak lu ne lam laaj, duñ technicien yooyu, waaye lu nekk nag boo gisee carcasse gi rek da nga xam ba xam lii nuru na, maanaam xeeñ na lu neex wala xeeñut lu neex. Kon liggéey bi ni ñu ko gisee, wax dëgg Yàlla, ak bi mu tàmbalee léegi, am na ci kilifa yoo xam ne dañoo jàppoon ne bañ teg xeer ba léegi dara defaatuñ fi dara, loolu lañ jàppoon. Kon bi ñëwee gis lii, loolu surprise la. Waaw, surprise la. Kon nag loolu mooy kàddu yi. Noo ngi jéglu bu baax, di leen sant, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ni ñu ko tàmbalee ci bali ci des lépp nu àggalee ko noonu, lépp sotti fi ci sunu kanam, ci kanam kilifa yi ñu nekk seen gannaaw, te lépp itam dëppoo ak ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bëgg. Lii daal wóor nañu ne ñun ñëpp mën na noo waat ne sëriñ Cheikh Amadou Mbacke moom lii moom bég na ci moom, mbégteem la moom. Loolu moom ku ne mën na ko, kuñ tegaloon kaamil fii rek nga waat ne sëriñ Cheikh bég na ci lii moom. Loolu moom ku ne mën na ko waat. Am loo xam ne nag xam nga ne wóor na lii mbégteem sëriñ Cheikh la, loolu yombut. Kon nun ñiñ ko defal itam nañ ko yaatal te fas yéene bokk koog ñëpp, ànd ko ñëpp, te fas yéene ko àggale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dara waralu ko lu dul seere nag ak cant. Cant gi maa ngi koy def ci turu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci saytu école bi, di saytu gone yi. Moo xam ay jàngalekat lañ, moo xam ay directeur lañ, ndax may seen jëwriñ. Kon ci seen tur laa lay seere ne sëñ bi ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Seen xol sedd na, seen xel dal na. Seen xol sedd na, seen xel dal na. Fas nañ yéene itam incha Allah luñ doon def lu ne danañ ko yokk incha Allah. Kaddu seere itam, ndax liggéey bi biñ koy liggéey am na ci lool, fekke naa ko ci réunion yi nga xam ne bi ñuy def contrôle yi, defe naa def na fi ñetti réunion yoo xam ne lu ci ne fekke naa ko. Waaye nag dama laa bëgg a seeral ne li nga xam sax mu nga xam ko ba noppi, waaye ginnaaw Yàlla dogal na ñi nga xam ne ñoo seqoon liggéey moom seq na ma ak ñoom ay liggéey, maa ngi seen seenug sérieux lool ci yëf yi. Maanaam wóor na ma ne boo doon teewee réunion bi ak boo doon teewee liggéey bi ak nga ñàkk ko teewee ñoo yem. Même bu fekkoon ne na nga ko doon teewee, nañ ko doon liggéey noonu rek lañ ko doon liggéey. Kon am na ci ixlaas, am na ci sellal, am na ci wax dëgg Yàlla ak taalib ak pastéef bu wóor a wóor a wóor. Loolu ginnaaw fekke woon na ko, faaw ma seere ko. Loolu doo ngay kàddu yi. Waaye yéen ñi yor liggéey bi itam ma seereel leen ne leen cant gii leen sant bi sant day àgg na ci sëñ Muntaxa. Seenu cant, taxawaay bii ngeen taxaw rafet gi mu rafet, sëñ bi àggal na ko sëñ Muntaxa, maa ànd ak moom. Moo àgg ci di ko gaaral liggéey bi ba wax ko si yéen taxawaay yi, yéen waa jëppa bi ak ñi yor liggéey bi yëpp, mu sant ca lool, wax ci yéen itam lool. Maanaam wax dëgg Yàlla ñee naa leen ca lool. Yàlla leen suñu borom dëgëral ca loolee.
Waaye loolee sëñ bi seere ci ñoom, dugal ko ci loppam sëñ bi, yàlla na ko Yàlla dolli te ngeen taas te taas du ci barke boobee, barke bi sëñ Tuubaa. Loolu rek laa ne woon naa ko ci yokk, di ñaan suñu borom bi yokk xewal yi, yàggale ko ak jàmm ci barke bi waxee sëñ Tuubaa ñi moo xam ne rabbi stajib waltu kammil maa nawaytu la daa tuuba allati bika tub naa fii ka bunyaana. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.